Dama doon laaj ndax kii di góor ni muy jaamu Yàlla ak jigéen ni muy jaamu Yàlla, ndax dafa am différence? Ndax damay gis souvent buñ mbooloo toogee, góor ak jigéen toog ba julli, waxtu julli jot, bu góor ñu jógee di jàpp pour waajal waxtu wi, jigéen ñi toog, buñ paree ñu àndandoo julli. Ak farlu mi góor ñi am souvent ci jaamu Yàlla gi, jigéen ñi duñ ko am. Deuxièmement, may laajaat lan mooy wàllu ci jigéen ci lislaam.
Ngeen jéggal ma tuuti, hadis bi may bëgg a wax du sama wax, man waxuma ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko wax. Naa dafa ne woor na ba ngoon jot, ñu ubbil ko àjjana, mu xool gis mbaxana ya bari ca lool, musóor ya néew ca. Ñu ubbil ko safara, mu xool gis musóor ya bari ca lool, mbaxana ya néew ca. Ngeen jéggal ma. Loolu kat bu leen ko jàppee nag lu dul ni ma koy bëgg a waxe, ma misaal ko. Xuppe la ngir bëgg jigéen ñi farlu, ndax yu bari dañoo jàpp ne waru leen. Loolu rek la. Yu bari dañuy jàpp ne daanaka soxlawul. Benn, ñoo ëpp lu ñuy jëw, ndax ñoom kenn ku ci nekk yaa ngay seet sa moroom fa mu jaar, la mu sol, mbubb bu ko solee ñaari yoon nga ne ay meen lugaam gi, xanaa moom bis bu nekk li lay sol. Ndaay ku la romb nga seet fu mu jëm ak lu mu fay wuti. Ah, diw de moom day dem kër diw sàngam rek lay dem. Boo xewlee dara, joxe 10 dërëm, ne nañ la jox 100, kala koy jox xamuloo xolam sedd na ci wala déet, riba lay doon. Am jot lool nag, lu ci bari nag am jot gee ko waral, jot gu bari gi. Ndax góor ñi dañuy liggéey, am ay warugar yoo xam ne dana dox seen digganteeg lu bari bari, léeg-léeg toog ci jataay boo xam ne dañuy war a toppatoo affaire yi jàmbur, seet ki mbubbam gàtt na wala dafa ñeme tilim, wala nit ki dafa bëgge, wala kii daal, lu nekk rek nga seet ko ci nit ki, te yow doo seet sa bopp, te yi ngay wax yëpp yu ci bari am na ci yow, waaye doo ko seet. Yooyu nag, gannaaw jëw noonu la grave, toppatoo mbiri jaambur itam noonu la demee, wax lu la wóorul. Te ñoom dañuy faral di daje, ndax dañoo am jot, dañuy faral di dajaloo. Su dajaloo moo xam waxtaan bu neexee rek jëw dugg na ca. Bu ngeen dajee rek te du ngeen nit ñoo xam ne mbiri xam-xam ngeen di toppatoo wala ngeen di fàttalente ay kii, lu dul waxtaan ñi waxtaan wu àdduna rek, boo tul jëw dana dugg. Jaxasoo nag yi ci nekk dafa bari. Gannaaw jëw, wax lu dul noonu, loo xam ne wóoru la, bari na ci. Te sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama dana wax baat boo xam ne du ca jublu lu dul reeloo ñi mu nekkal, yomal xiyaam dana ci xalambaay ci xuri safara 70 nawet. Ñu ne doomu aadama dana xuus ci lëgg-lëggi safara yoo xam ne dara wutu waralu ko dul benn baat kese bu mu waxoon. Am jot googu ak jaxasoo gu bari gi, toog di waxtaan, moo waral musóor yu bari yooye ca béréb ba te néew ca béréb ba ca des. Góor ñi seenu ñàkk jot ak liggéey lu ñu indi seen kër bokk na ci li waral seenu jot bariwul ba ñuy jaxasoo, ba ñoo gën a néew lu ñuy jëf. Jigéen ñi itam lu ci bari noonu nga xam noonu la ñuy seete seeni moroom, la mu sol, la mu am, la mu ñàkk, fa muy dem, la muy doxal, noonu la ñu ragale ñoom it seen bopp ba nga xam ne yu bari sañu ñemewuñ ko. Bu diw xewlee fii indi nangam ak nangam, léegi yow faw nga indi lu toll noonu wala lu ko ëpp, daal di sas sa bopp loo xam ne fu ne mën nga faa dugg, leb yi fi jaamur doo ko fay. Bari na ci nag ñu ñeme bor lool itam, ñeme bor. Yooyu yëpp nag bu fekkente ne boole nga kook tàyyeel lu jëm ci Yàlla, ndax jàpp moom ni mu waree ku jigéen ki la waree ku, ni mu waree ku góor ki la waree ku jigéen ki, jàpp farata la. Inna tahaarata ladaynaa wajabat zikran wa ijmaan ko wa sunnatan sabat taarikuha bi xayri haddin uqila, bi xayri usrin uqila, yuqtalu haddan duna kufrin fa aqila. Laab ni julli ware la laab, maanaam ci njàpp bu la waree, bu sa njàpp tojee, wala cangaay bu la cangaay waree, noonu laab gi ni mu waree, képp ku ko weddi ci sharia dañ laa war a taxawal rey la, ndax mu ngi mel ne ku weddi julli ne warul. Ki ko weddiwul nag te du ko def, laysa lahu bi dalika tayammum yawmal qiyamati siwa jahannami.
Tiimam boobu mu ngi ci Al Jawharu Nafis, du ci am yowmal xiyaam lu pay lu dul safara. Itam du sama wax man. Kon li war ci góor gi moo war jigéen ji. Wuute nañu rek yenn ti jaamu, wuute nañ nuñ koy defee. Lu mel ne ki julli, am nañ yenn defin yi ñu war a wuute, moo di jigéen ji dañ ko sant mu muuru ba kanamam rek ak ñaari loxo yi mooy feeñ. Bu taxawee day tappale ñaari tànkam, ko góor dafa war a soreel ñaari tànkam. Naka noonu buy sujjóot, ni nga xam ne jigéen ji dafa war a tappale foofu ay tànkam ak i loxoom, góor gi dafa war a yërale, maanaam sorele. Yu mel noonu moom la ñu wuute, waaye li war moom ñoom ñaar ñëpp la war, ni mu waree kii la waree kii. Alquran bañ na ko fu mu waxee man amila salihan min dakarin aw unsa lay wax. Kon fu mu tuddee góor tudd la fa jigéen. Surtout Lahzab, innal muslimina wal muslimaati wal mu'minina wal mu'minaati wal qaanitina wal qaanitaati was saadiqina was saadiqaati was saabirina was saabiraati wal xaashiina wal xaashi'aati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaati was saa'imina was saa'imaati wal xaafizina furuujahum wal xaafizaati wa zaakirina Allaha kasiiran wa zaakiraati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran aziiman. Fu mu tuddee melow góor googu rek tudd na fa melow jigéen ji. Kon ñooyam ci li leen sharia teg. Waaye falal na jigéen ci kaw ay naafilaam nay jubóog ki mu nekkal, moo ëpp tuyaaba rek, waaye lépp ñoo ci yemle. Foofu it nag woyofal la. Kon nag gannaaw jigéen ji lim jëf lañ koy fay, góor gi lim jëf lañ koy fay, te liñ sant kii lañ ko sant, amul xàjjale nag kon góor ak jigéen. Lu dul góor ëpp nag li ñuy wax responsabilité, góor a ko ëpp, góor a ko ëppale, ndax moom mooy sàmm bi, te bu ëllëgee moom la ñuy laaj. Ndax góor gi war na, bu jigéen ji xamul ay farataam, war na ko koo wax. Bu mokkalul lu mu jullee, war na ko ko jàngal. Bu ko ko jàngalul, ku jigéen ki sañ na seeti keneen ku ko ko jàngal. Keroog it bu ñu layoo, bu fekkee ne jàngalu ko ko, bu ñu layoo mu yey, te xam na ne mënu ko, te ñàkk man moo tax du ko def, bu yemal xiyam bu ñu layoo mu yey ko, bu ñu layoo mu yey ko. Jigéen ñi kon lépp lu góor ñi am wàll, am nañ ca wàll, ndax lépp lu ñu leen teg, teg nañ leen ko, lépp lu ñu leen dig ci lu baax it, dig nañ leen ko. Waaw, gisoon nañu ay jigéen yoo xam ne buñ seetee ci saxaaba yi, daañu gis jigéen ñoo xam ne daañu jëf loo xam ne lii néew na góor ñu ko mën. Sayyidatuna Aïcha benn bis lu mat 20,000 dinaar dikkal na ko ci benn bis, mu joxe lépp ba bi muy reer, ba bi muy reer ñeex la doon reere. Waaleykum salaam. Ba mbindaan mi ne ko, li nga joxe lépp tey ci alal, xanaa boo ma waxoon ma jënd la yàpp wala ma jënd mburu, mu ne ko mënoon nga cee jënd yàpp wala mburu, mu ne ko boo ma ko joxoon, boo ma ko fàttali woon ma def ko, waaye fàtte naa ko. Xam ne kon kooku xam na ne liñ sant góor ñi lañ ko sant, xam na ko. Boobu laaj defe naa ne loolu doy na ci góor gi ak jigéen ji ñoo yam ci sharia. Li ñu kenn ku ci nekk sa farata, liy farata ci yow mooy farata ca kee. Jigéen ji fi mu wuuteeg góor gi mooy muuraay gi, liñ ko sant mu bañ a feeñal yaramam. Góor gi awraam mooy li tàmbalee ci jumbo xam ba ci ñaari woomam. Li ci des, lu ci feeñ ci lu dul loolu du ci am bàkkaar. Jigéen ji nag lu dul kanamam ak ñaari loxoom tudde nañ ko awra, waru la feeñ. Ci julli la gën a foorati, rawatina ba ci karawam sax, kanamam ak gannaawam itam noonu. Kon bu dul ci julli it war na koo muur. Yooyu daal mooy li ñu wuute, ci des yëpp nag ñoo ko bokk.